Hadji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, Cheikh Tidiane góor gi ak bu góor gi Alxaaji Mbay doon dambay caat dindi sa masque bi.
Non, way wi la way ci way.
Tey mën numbee gi nii.
Ñànku.
Njàngu ma naan mën numbe moo fi waxoon.
Mënu mee ngi ne.
Pape Malick.
Mënu mee ngi ne.
Bàyyil sàcc woyu Cheikh Tidiane. Ah, njàngu.
Maam, xam naa sax way wi. Cheikh sax du jàmbur ci moom, waaye daal na way wayam rek. Xam nga yooyu yëpp jaru ko. Xam nga nit ñi mën nañ koo bañ a comprendre noonu te wóorul. Cheikh jamono mën na koo jàpp mu xëy banque fii dem ne ko kaay fay ma sama droit di na way wayam rek.
Tey kii la ñu am, mën numbe ngi nii. Man reet bee may rey quoi, ma mais man numbe crochet bi nga doon njàngu ci bi ngeen foree seen 2500 yi.
Ñànku dama kaa yoot. Dama ko yoot.
Serigne Cissé bu Seex Seydi Aboubacar Sy. Nit ñi ñëpp ay taalibi Serigne Babacar Sy lañ, Yàlla dajale ñu fi tey. Serigne, dama laa gis rek sopp la te Yàlla tax.
Loolu borom bee koy dogal. Fa maa saa kaana wa maa lam yasaa. Yàlla na nu Yàlla tax ci barkeem ki tax nu soppante muy Serigne Babacar Sy.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Jërëjëf laaf maam ndox.
Na ngeen nu xaar, man ak Cissé dinañ def émission bu doy waar.
Incha Allah bu soobee.
Fu Taalibe Seydi El Hadji Malick nekk, taalibe Seydi Aboubacar Sy nekk fa, te Yàlla may ko ci wàllu baatin, dinaa leen ko indil ñu waxtaan ak yéen ngir ñu dimbali jaamu Yàlla yi.
Incha Allah bu
Serigne, man ak moom dinañ def émission bu rëy, incha Allah, na ngeen ko waajal.
Incha Allah bu soobee Yàlla.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.